A baax Soda Marème Sey, Omar Ngalla Ndoy, di la jaajëfal bu baax a baax. Moom nee na Momo na jël tabaski, Vito yow nga jël li nga xam ne nag moo di korité. Donc moom séddale na ko bu baax a baax. Cela veut dire que ni ñaari bés yooyu man mën naa tëdd sama Déedéet, jox nañ la ba pare.
Man tam xarit laa jël man. Damay def spécial taaja boor.
Booy dem yóbbaaleel Fall.
Incha Allah, Fall man.
Abdou Fall.
Fall gën, waaw, baax na, incha Allah.
Dior Sissoko, maa ngi lay jaajëfal lu baax a baax. Khady Diagne, Kia Moustapha, Thérèse Ndong, Binta Sané, jaajëfal la bu baax a baax. Anta Ndiémé bu Daouda Jigal, ñu ngi lay jaajëfal. Cheikh Ndiaye, jaajëfal leen bu baax a baax. Maam Say Ngom, Ndumbe Saliou, jaajëfal leen bu baax a baax. Binta Sané, Binta Sarr bu Déthié Fall ak fépp fooy mën a nekk rek di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di ziar. Acca Vito, nu tàbbi ci dossier bi nga xam ni moom nga fas yéene indil mbokk internet yi tey.
Alaaji, femme de l'année daa am benn xale bu jigéen bu nekk journaliste, yàgg teewal askan bi ci réew mi ak ci bitim réew, yàgg fi mu méttee, góor ñi sax dañ daan daw, moom mu taxaw. Xam nañu kat laay wax, journaliste bi gën a viral rek ci journaliste yi ne ci réew mi.
Ah, xel yi de am na ku nu daj.
Man xel yëpp koy dajandoo.
Waaw, xel yi moom am na ku nu.
Xel yëpp a koy dajandoo. Mbay, boo ne léegi ñu wax leen ma journaliste bi gën a viral ci réew mi, journaliste bu jigéen boo xamante ne xam nga du secret, du absolument rien du tout, journaliste bu jigéen boo xamante ne moo gën a viral ci réew mi, gën a sopplu ci réew mi, ñëpp xam nanu ko. Kan la gaa yi wax?
Maa ngi fay gis Salma Ibrahim.
Xam nga Kik Sarr, Kik Sarr mi tam nanu bàyyi ñu ci émission.
Kik day sa woote.
Nanu bàyyi ñu liggéey waay. Xam nga Thierno.
Maa ngi gis Ngone Saliou. Waaw, maa ngi gis da en tout cas.
Waaw, ñëpp Ñëpp Ngone Saliou la ñuy wax tamit.
moom commencé na. Ah, Aïssa Diop Fall.
Xam nga mi mbir mi.
Doo may ngir Yàlla ma nuyu ko. Dalal ko nu soog ñëw ci dossier.
Ay ci kon baax
na. Moom nuyu naa la.
Fay naa ko.
Ma àggale. Maa ngi si dossier bi de, te li ma introduction nii du ma ko commencé waat. Comme moom pare na rek, bàyyi ma
Mais na nuyu mbokk internet yi sax au moins.
Nuyu naa mbokk internet yi. Vito, eggal.
Doo nuyu Vito?
Nuyu naa ñëpp.
Doo nuyu ñu si kaw?
Nuyu.
Jërëjëf. Maa ngi gis aussi Salma Ibrahim Fall, gis naa ko.
Salma.
Ngone Saliou gis naa ko.
Ngone.
Léegi nu bàyyi la ak dossier bi nga leeral.
Ngone mooy daj dëpp gi.
Ngone Saliou.
Ngone Saliou.
Bu sans limite.
Bu xaw ma avec limite ak lépp limite. Aucun limite, xaw ma aucune limite. Ngone Saliou dafa siggil réew mi, siggil askan bi, siggil ñu ñun, siggil jigéen nag, la femme. Ndax tout à l'heure dañuy ñëw ci sujet wu femme. Ngone, man dama ne woon su may takk ay enterrement de vie de jeune fille yooyu, sama soxna du ko def, incha Allah.
Yaa ngi ci erreur de.
Ay yu ni mel noonu du ko def.
Yaa ngi ci erreur.
Waaye da koy def nag.
Yaa ngi ci erreur.
Ngóonee tax ma ne enterrement de vie de jeune fille nan ko delloo si, ndax Ngoone siggil na képp kuy jigéenu Sénégal. Xam nga dañoo tàmmoon ne jigéen buy dem ci terrain, bëgguma stigmatiser personne, mais buy dem ci terrain di liggéey, di daw, di topp nit ñi, gendarme yi di la dàqee, policiers yi di la dàqee, da ngay xaw a góore daal.
Nga xaw góore.
Waaw, loolu la ñu tàmmoon nag, nañ ma baal, di sol ay jean, di sol ay yëf, di sol ay treillis, di sol ay yëf. Waaye Ngóone non seulement journaliste pleine la, si je peux dire comme ça.
Exactement.
Waaye nag alaaji, Ngóone jigéen pleine la.
Daa am loo yëg te yëgunu ko wala?
Am na lu ma gis de, mbay. Ngóone ba ñu demee ci enterrement wu vie de jeune fille wu Salma ba, alaaji, tu peux être fier de ta mère.
Ah bon?
Waaw.
Sama yaay ji.
Waaw, fii fieral de.
Fier naa ci moom.
Siggil na jigéen de, siggil na xeetu lawbe.
Ah bon?
Lawbe Sénégal yi nee nañu dañuy mànkoo Décoré Ngoné Saliou Diop.
Ah, loolu maa koy nangu. Kado googu
Lawbe yi nee nañu dañuy mànkoo décoré Ngoné. Te keroog dama gis la Ngoné doxal. Ngoné Njaay géwél laa woo, yónnee ko vidéo bi. Ne ko li Ngoné def nii lan la exactement? Lan la?
Lu ci loi bi wax.
Non, lan la? Parce que moom comme moom moo maîtriser art boobu. Ngoné Njaay géwél xam nanu ko ak Fatou Lawbe, te Fatou Lawbe comme léegi dafa dem Màkka ba ñëw bàyyi. Ngoné def la mu def, ma yónnee Ngoné Njaay géwél vidéo bi. Ne ko Ngoné, sa turandoo Ngoné, sa doom bi Ngoné, décortiquer ma lan la Ngoné def. Lii fan lañ ko teg? Lii fan la ko teg? Ndax fa mu ko teg baax na. Bisu dugalal ma vidéo bi, bu dee vidéo bi pare na, ma ñëw wax leen lan la ma Ngoné Njaay géwél wax ci vidéo Ngoné bi nga xamante ne siggil na képp kuy lawbe, siggil na képp kuy jigéen, siggil na képp kuy journaliste ci biir réew mi.
Ayca kon Bijou, bu fekkee yemb na rek nga may nu vidéo bi nu xool ko, dikkaat ànd ak Vito Gaye mu wax nu la ko Ngoné wax. Ginnaaw ba mu ko jottalee li nga xam nag moo di boobu la vidéo. Vito, sama yaay jee def lii.
Sa yaay def lii.
Ma bàyyi la nga doxal.
Pare na.
Jeex na.
Waaw, dañ ko ñamal rek. Ngoné Njaay géwél laa yónnee vidéo bi. Mënoon naa leen tegal audio yi. Ne ko lan la Ngoné def nii, mu ne ma Ngoné yëfi xale rek la fi def nag. Ndax li Ngoné lëmbal nii xewi woon na. Xewi woon na. Lëmbal fu mu toll nii yàq nañ ko yàq goo xamante ne day wàcc ba mu ëpp. Wala mu yéeg ba mu kawe. Waaye lëmbal gu ne ci digg bi xale koy def. Xale koy def ràcc say tànk.
Daa diig.
Te diigal lëmbal gi. Mais Ngoné Saliou, Ngoné Saliou siggil nanu. Ngoné Saliou siggil na képp kuy journaliste ci réew mi. Képp nag. Ndax wane na ne du ci terrain bi rek laa mënee. Mais fépp laa mënee, fu jigéen di mënee mën naa fa. Xam nga Ngoné mi war naa mën a togg. War naa mën a togg. War naa mën a fóot. War naa mën a paase. Waaye Ngoné wane na ne xale la, jeune fraîche, elle est fraîche. Nee na ma Ngoné dafa ree lëmbal gi, ree. Li ñuy wax ree de côté, ree de haut, ree de milieu, xaw ma lan.
Ree de bas.
Ree de bas ak ree de côte. Ngoné mu ne ma, mu Ngoné Njaay géwél ne ma Ngoné dafa ree de milieu lëmbal gi. Mu ne ma lëmbal gi ci milieu bi la ko teg. Dépassé wul, yéesul, ëpput yéesul, fa ko xale di teg rek la ko Ngoné di teg. Ngoné nag il est temps Bassirou Diomaye Faye woo ko, décoré ko. Ndax wone na ne bu ñu demee ci terrain bi moo mën gaañi. Bu ñu demee ci terrain jigéen ñi tamit moo mën gaañi.
Moo leen mën.
Maa la wax li moo leen mën de. Ree la def ngéwél, ree la def lëmbal gi. Ngoné ngéwél lawbe rek la fi lëmbal nag. Ngoné xaw ma dafa amoon maamu gi lawbe, xaw ma dafa amoon bàjjanu lawbe, xaw ma lan, mais Ngoné lawbe rek la fi lëmbal. Lawbe rek la lëmbal ci lëmbal gi. Ak lan? Waaw, mais si laa boo ñemewut li ngay wax danga may bàyyi man may wax sama rubrique, parce que man du ma wax ba dépassé kenn.
Àggaleel.
Yow bu dee da ngay wax ay dépassé te ñemewoo ko wax ci micro bi, dee ma bàyyi may waxal sama bopp, soxlawu ma ngeen may jàppale ci li may wax.
Àggaleel. Oh ba dara.
Ngoné Saliou Diop. Waaye bisoo nga tegaat lëmbal gi, bisoo nga riwaale lëmbal gi, bisu bàyyi lëmbal gi rek doy na, doy na. Léegi nag journaliste yi Ngoné lancé na leen défi.
Ku mën na def.
Ku mën na def. Ngoné wan na leen ne bu wax jotee maa leen ci mën. Bu teewal askan wi jotee maa leen ci mën. Bu rafet jotee maa leen ci mën. Waaye bu yëfi jigéen jotee it maa leen ci mën. Il est temps ñoom ñu relever défi bi, challenge bi, challenge lëmbal gi.
Ah donc Ndeye Fatou bu Sen TV war na génn.
Kuy Ndeye Fatou bu Sen TV moom ci xale yi?
Ndeye Fatou Ndiaye xamoo ko?
Ndeye Fatou Ndiaye ma Waxal xale yi.
journaliste bu mag bu nekk Sen TV. Xale la. Aïssatou Diop Fall aussi war
La ilaha illallah. Mairie.
Nabou Koor, ñu ngi xaar sa lëmbal fii ci 313 digital te ñoo koy organiser. Xam naa le prix 313. Mami Samb, ñu ngi xaar sa lëmbal. Penda Badji, Penda Badji ca Sénégal 7. Ñu ngi xaar lëmbalam. Ak kan?
Lal la, lal la.
Lal la bu fan la?
Lal la Sénégal 7.
La waaw, yow ak kan yow? Wax ma ñan, wax limal ma journaliste yi jigéen ñi, xaw ma leen. Limal leen ma journaliste yi.
Ah, man nee naa la Aïssatou Diop Fall. Nga ni
Non, man waxuma journaliste yu mag yi, xale yi moromu ngoone ñooñu, ay journaliste 30 ans de métier, 40 ans, 5 ans de métier, 6 ans yooyu.
Coro Mandela.
Coro, non, Coro jabaru jàmbur la. Coro.
Mati Sarr Niang.
Mati Sarr, waaw, peut-être. Mais daal Mami Samb ak Nabou Koor, man teg naa ci ñaar ñooñu.
Teg nga si ñaar ñooñu.
Teg naa ci ñaar ñooñu. Peut-être animatrice yi, xam nga bu animatrice yi tamit.
Ci leen ni bokk.
Xale ba ne fële, xale ba ne Kakatar, waxuma yaa awa, keneen ki.
Kan si la?
Keneen ki waaye est-ce que tudd Mami? Keneen ki rek.
Alima.
Alima. Alima, ñu ngi xaar la mëlam. Laa ilaaha illallaah. Woo.
May naa la big bi.
Jërëjëf, tey dag ma ko fàtte jox ba may dossier. Alima ñu ngi koy xaar. Anoucha Adama Anouchka Ba.
Ci RTS.
Kooku jabaru Babacar Fall la. Te jëkkëram dafa tàng xol. Xam leen li ngeen di wax.
Feuz bu buur.
Feuz Mbour journaliste la.
Waaw, Feuz.
Penda Mbaye. Penda Mbaye ca États-Unis. Waaw, mooy ñi nga xamante ni ci net bi la ñu nekk. Ku ne na ngoone daal duma na leen ba ñu daanu, jéggi leen dem yoonam. Xam nga ne kii ku gis lii xam ne féministe amul place Sénégal.
Ouleye Mané aussi ñu ngi ko ci.
Ouleye Mané ñu ngi koy xaar, ñu ngi xaar Ouleye. Ñu ngi xaar Ouleye ak kan? Ak kan?
Ñëpp ngi si kay.
Waaw, ñëpp a ngi si. Lii daal moom mooy Ngoone femme de l'année.
Ku leen juum.
Ngoone duma na leen ba nu tëdd, jéggi leen, romb leen. Bu teeree jotee moo leen ci mën. Bu wax jotee moo leen ci mën. Waaye it bu yëfi jigéen jotee moo leen ci mën. Barke Serigne Bamba Mbàkke, pare naa dossier bi tey.
Jërëjëf.
Femme de l'année Ngoone Saliou Diop, 313 digital ñoo la ko def ndax ni nga féexalee suñuy xol.
Jërëjëf.
Bu liggéey jotee yaa ci mën Diop, waaye it bu kaf jotee yaa ci mën. Lëmbalu ree de milieu bi nga lëmbal. Jërëjëf Diop.
Jërëjëf, mais Mais aussi di ñaanal Salma.
Pare naa. Salma lu ko dal?
Ci mariage am bi.
Ah, mariage bi lañ lëmbalee nii. Mariage bu barke rek la am. Waa Salma dafa mariage tey suba si mu xëy ma gis muy kaasal Babacar Diop xaw ma kan. Kii du dem, du dem kii du dem lune de miel. Salma mii nag yenu na patriotisme bii de.
Di ko souhaiter moom it sëy bu barkeel. Njaboot gu barkeel. Merci beaucoup Vito.
Jërëjëf Sylla.
Comme ni ñu koy defee tous les jours. Balaa nuy soobu ci li nga xam nag moo di ci waxtaan bi, nga indil nu benn dossier boo xam ni da nga koy leeral li nga xam ne nag moo di Sénégal yi. Donc yow it amul sa fay, di la jaajëfal bu baax a baax.
Fu ngeen di jëlee sama fay tamit?
Waaw, mën na ko am, mën na ko am.
Fan ci réew mi? Fan?
Mën na ko am. Sama yaay ji bu nekkee femme de l'année rek.
Jéem maa fay seet.
Waaw, yow nga nekk homme de l'année.
Waaw.
Waaw, loolu moom man jox naa la ko.
Dëgg la.
Waaw, di la jaajëfal bu baax.
Mais xanaa damay dossier sama bopp bu boobaa.
Non, yow maa lay dossier.
Yaa may dossier.
Waaw.
Même maa mën nga li ma mën.
Ah, saa yi yow sa xol na sedd.
Ah, yow da ngay fay micro, da nga tàppet booy. Démb ba ma la waxee kaay si sa wax ji, loo ma wax? Sa message baa ngi fii.
Waxuma dara, nan dem.
Jërëjëf.
Acca.
Ndelu Ousmane Sonko ba nga wax ci wax ju rëy, mu ñëw fii ci télé bi nga may tiiñal. Ndelu Ousmane Sonko bi la nga ca wax, bés dina ñëw ma ne Sylla moo ma waxoon ne ndelu Ousmane Sonko bi nii la mel.
Vito, nan dem.
Démb lëmbalu Ngoone Njaay, Ngoone Saalu gi, yow yaa ma ko yónnee. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke moo ma yónnee vidéo bi ne ma xoolal lii, te nam ma ko waxee ne ma sama yaay, xoolal sama yaay fa mu teg lëmbalam ci, xool ko rek. Mu ne ma maa leen mën yaay.
Loolu duma ci wax. Jërëjëf, merci beaucoup Vito. Di la sant, di la gërëm. En tout cas am na ñu la commencé tuddee Balthazar, xam naa loolu beneen dossier laa koy def.
Waaw, loolu def ko beneen dossier.
Jaajëfal lu baax a baax. Alors moom moo nu soobu ci waxtaan bi, nu door rek ak manifestation bi nga xam ni ñenn ci ay féministes sénégalaises bëgg doon ko daal di defal jour 31 décembre pour rek ñaawlu viol yi nga xam ni jigéen ñi ñi ngi.